Da ngaa bëgg bayre lool, defal lii ci lu gaaw. Bayre bu saf sàpp la. Fexeel nga bindulu saafara yaa jamilu yaa wududu 123, yaa aska kanni kaka yaa ilu kakatoosin, nga bind ko 123. Soo noppee nga wut parfum bi ñuy wax Bintu Soodaan. Parfum Bintu Soodaan original bi nag mooy bi nga xam ne jigéen gi ci nekk dafa muuru. Nga wut ko, nga def loolu saafara. Nga wut juróom ñaari suufi dëkk yu wuute, juróom ñaari suufi dëkk yu wuute, nga def ko ci saafara si. Nga fexe heure boo xëyee di ka laal. Soo noppee, heure boo laalee saafara si ba pare, nga werdu cent, maanaam yaa jamil yaa wuddootu, nga weddu ko 1545, muy xadadu yaa xaska kanni kaka yaay li kakatosin. Yaa xaska kanni kaka yaay li kakatosin, nga werdu ko 103 yaa jamilu. Mbokk yi, lii de képp koo xam ne Yàlla taw feexal na la ba nga saxal ko, balay mat 18 jours la wax, 18 jours bala kay mat, bu dee bayra rek moo nekkoon sa mbir, di nga ko am bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo bi, te nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy weexalub secret bi. Jërëjëf.